Suñu boroom ay waxam mën naa guddee waaye du fanaan àll. Dañuy wax ne koo ko yónni ci sab noon, ku yónni Yàlla ci sab noon, danga ko nekk, danga ko yàkkamti. La ko waral mooy Yàlla day yàkkamtiwul dara. Waxoon na bu yàgg ne suuf si li ciy dal nit ñi fa mu dal leen ci, ndax nit ñee ko yàq. Te it lu waay gàtt gàtt aw fan danga gis yàqute gi lim wàññi nit ñi. Zahara alfasadu fi lbarri walbaxri bima kasabat aydi nnaasi li yudiqahum baad alladi amilu laallahum yarjiun. Danañ ko mos, ku defoon ak ku defut ñëpp danañ ko maase mos. Bokk yi, suñu boroom moo nu bind, moo nu sàkk. Yàq gën a rëy gi ñu yàq suuf si mooy fii moom àtteb suñu boroom du fi dox. Moo taxit àtteb lu fi dox, xel daa am fu muy yem. Saa su ne ñu ne lii mënta sa dox léegi, nañ ko soppiwaat ba mu des alquran. Moo ne woon wala nabluwannakum bi shay'in min alxawfi wal juu wa naqsi min al amwali wal anfusi wa thamarat. Yàlla dana leen nattu ci yàq gi ngeen yàq suuf si, tegg ay atteem teg nee, teg pas-pas bi mu ne mooy pas-pas teg nee, wottee ko ay xalaat. Dana leen nattu ba ku ne dana ko yëg. Xawf mooy insécurité. Kenn ku ci nekk buy génn ku mu taseel day ñaan Yàlla kii romb ko ci jàmm ak salaam, moom it muy ñaan kii romb ko ci jàmm, ndax xamul ku mu doon ak xamul lu ko tax a jóg. Mooy xawf, kenn ku ne ragal moroomam. Lu ko waral? Wal juu boo gisut nit ñi dee ci mbedd mi ndax xiif bu metti it, njëg yi day kawe ba nga xam ne du ñëpp koy mën a am, wala boog lu ñu bay du ñor mel nañ ko bëgg. Wal xawf bi shay min al xawf wal juu wa naqsi min al amwal. Kenn ku ci nekk mën naa xool ba xam lam amoon daaw, su ko amaatee ren jii dana ca mën a am lam ca mënoon a am daawam déet. Néew na. Al anfus mooy dee yu gaaw, dee yu bette, rey na ko, jam na ko, gaañ rek. Wa samaraat, saa su ne ngay dégg bu ñu amaatoon ñaari taw, ñaari taw ku ko mën a am, benn genn wàllu taw sax kenn mënu ko am ku dul Yàlla. Kon bokk Yàlla kenn mënu ko wuutu ci nun, te ñoo delluwaat ci moom, ñamaat ko ba xam. Gis nga bokk yi, réew yi nga xam ne lu néew néew ña nga teg seen tànk ci àttee sunu boroom yi, dangay teg fii sa yëf dem julli ji ñëwaat fekk ko fa. Loolu amoon na jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Diine daf leen a defaroon a defar ba nga xam ne kenn ku ci nekk dangay moytu sa moroom ci lan jële ci moom bàkkaar, jël alalam te joxulu ko, joggi mbubbam te jéggalu woo ko, xool ko bët boo ko wër te xool te jéggalu woo ko, di ko yóbbaale. Ndax lan? Waajale ko sakratul mawt. Waaye suñ ne àtte yi yépp ki ko doon àtte da cee juum, te ñoom liñ dut xam daa bari. Ku ci gëmmentu képp fàtte nga ataaya ja nga kafe nga doon naan, nga tegoon ci taabal ji di ko naan, mën nga ko mu daal xamu woon ne ma nga fa. Waxuma la nag tëdd si kër nelaw, boo nelawee moom lay dox ci kaw lal bi sax doo ko yëg. Kooku nag mënta wuutu Yàlla ci noonu. Nañ delluwaat ci sunu boroom, jël ay àtteem. Réew yooyu may wax bari na ci yu wuteeg suñuy réew lool. Kenn ku ci nekk bu defee nit lu mu ko war def day taxaw naa ko baal ma, ba mu ne ko baal naa la, mu door a dem, ndax xam na ne bu ko kalaame jee lam ko teg danañ ko ko teg. Foofu rek mooy am, loolu rek mooy am jàmm am. Yàlla nee na woon wa kayfa yuxakkimuunaka wa indahum tawritu fiha xukmullah. Nu ñuy ñëw di la laaj lii nuñ ciy génne te fekk téere bii àtte na ko ba noppi. Waaye ku dem ca àttekaay ba nañ la àtte ci li Yàlla wax boo dee jullit. Waaye àtte yoo xam ne ay xel kese la, xel moom fu fii rek saa su nekk ñaata yoon lañ dégg dañuy soppiwaat àtte bii ndax jamono laajatu ba mu des alxuraan. Kon boog foofu doy naa yem sëkk. Suuf si yàqu na, nit ñee ko yàq.
Ñoo wëlbati nam doon doxe, bëgg mu doxe neneen. Yàlla ne ay ca dem leen, su fekkee man ngeen koo jëmale fenn fu fa ma ko jëmale woon, ay ca leen yéen ngoog mu ngoog. Mu des ci suñuy loxo, ku jaaxle jox sa moroom. Ñenn ña moom buñ naree, buñ xamee dañ ko nar teg seen loxo, dañ leen ko fa daan yël banding daw bàyyi fa nit ña, xam ne mënuñ ca dara. Waaye réew mi moom ka jëkk a wax ne nañ dindi ku rey ñu rey ko, loolu àq ji ko lislaam di topp ba faw la, du ko jéggal mukk. Mboolem ñi ñu rey it te duñ leen àtte ci yoon it, ci yoon woowu it, Yàlla da koy layoog ñoom ëllëg. Xawma tuub gu ñuy tuub ba Yàlla ma leen koy jéggal, waaye Yàlla daa juum lañ wax fii. Yàlla da ca juum rek lañ wax moom. Yàlla nañu ci Yàlla mos kàddu gi ma ko waxee, Yàlla da ca juum lañ wax rek, ndax lii ak laa ak day teg yu kenn, ay lay yu kenn mënta xam lu mu doon. Ñi ñi wut seen ngërëm yoruñ ngërëm, ñoom dañ daje foo xam ne ku ne da nga bëgg yërmande suñu borom. Loolu rek mooy dellu si wat jàmm am. Mbokk yi, dee moomu nag waajtaayu ab jullit bu mu koy waajal mooy teg tànkam ci diine te bañ koo wàcc, fexe ba buy ñëw lu mu ko bett bett mu am pas-pas bu dëgër. Waaye bokk na ci li tax nit du ko fàtte it, saa buñ ne diw faatu na, soo ko mënee nga dem gunge ji ko. Gunge googu Yàlla du ko neenal, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku fekke jullee ga am nga nàngam, ku fekke denc ga am nga ñaar. Ñaar yoo xam ne bañ ko laajee nu mu toll, dane toll na ni doj wi nekk ci wetu Madina bu jabalu Uhud. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jëlee nañ ci ku ñuy wax Burayda ibn al-Husayb al-Aslami, mu ne yonent bi nee na man maa leen woon bu kenn demate ci armeel yi, waaye dee leen ca dem léegi. Xadis boobu am na ci Tirmisi dolli ca ne su ngeen cay dem daf leen di fàttali dee. Waaye bokk yi, ana ko armeel di fàttali dee koo xam ne kii bu duggee ci armeel ya mi ngi yor téléphone am di filmer, ma nga yor téléphone am di woote, ma nga yor téléphone am su wax su yëf yi nar a yàgg tuuti mu sàqi. Lu ko armeel yi jariñ? Ki muy jariñ kay moo xam ne mooy koo xam ne ña war a ñëw suñ ñëwee bay wax la ñuy wax, xol yépp tooy, ñey jooy di jooy, ñey tiit tiit. Waaye su fekkee léegi dem ci armeel yi, ku la dàq sañsa la, ku la dàq wata la, kenn fës yéene dox benn jéego sax, dañuy dem a dem ba sës rëkk wàcc àgg suuf kese. Kooku armeel yi fàttaliwu ko dara, xol ba wow na. Nañu delluwaat ci àtte sunu borom yi, àtte ko ca.